Li ci gën a fës, faatu Talla Keita ca Rosso Sénégal. Am na ñaari policiers yi ñu njort ne seen loxo taq na ca. Teg nañu leen loxo ba ña nga garde à vue ca commissariat central bu Ndar démb ba tey. Ca Rosso Sénégal googa, askan waa nga woon ca mbedd ma ci suba doon manifester ndax ne lumière la ñu bëgg ci li faat Talla Keita. Manifestation ba dañu ko autorisé woon, waaye ba mu jeexee ca la ñu tàmbali xeexaat ak alkaati ya. Mbirum Ferdinand Coly ak Saliou Samb, xeex bi ca kanamu Cour suprême la woon. Attekat bi ci dogalam niilal na procédure ak mboolem décision yi tukkee woon ci yoon, ba ci sax daan gi ñu tegoon ci ndoddu njiital conseil départemental bu Mbour. Avocat yu ñaari wàll yi, seeni réaction ci biir xabaar yi. Diboli nekk ca peggu Sénégal gannaaw attaque djihadiste ya fa amoon. Armée bu Mali, bu Sénégal ànd ak waa Garci dem nañu foofu ngir wëttu kaaraange askan wa, ku ca nekk di gérer sa territoire réew. Ci xibaar yi daañu it wax ci résultat yi tukkee ci gëstu bi ñu def jëm ci natt bi dem ci natt daal liy sabab feebaru dëkkaale yi, maanaam maladie chronique bu ñu ni ko nasaraan di waxee, jëm ci diabète, tension ak yeneen. Guléet nag fii ci Sénégal ñu boole jafe-jafe xel ci enquête bi le. Limub ñi amee dépression bari na ci yenn diwaan yi. Biti réew daan ci ànd ak Georges Déthié Diop, tàggat yaram Malal Diagne Junior, yéen kay ak Alaaji Assane Gueye, gis-gis ak RFM. Bavure policière yi la ñuy waxtaanee, maanaam alkaati yi fitnal nit ñi bu ñu leen di teg loxo wala boog sax bu ñu leen tegee loxo ba noppi. Ci njeexitalu xibaar yi lay doon. Kaderlo Abdoul Khadr moo faree ci machine yi.
Barthélémy Ngom.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi leen di gërëm bu baax ci ànd beeg ñun. Xibaar yi dañ koy tàmbaleeg mbirum Talla Keita, mu di ndaw loolu ñu foofu ne dañu ko rey fale ca Rosso Sénégal. Am na nag ñaari policier yu nga xamante ni daal njort nañ ne seen loxo daf cee taq ba teg nañu leen loxo, ña nga garde à vue ba démb ba léegi ca commissariat central bu Ndar. Ñu ànd ceeg Ousseynou Diop.
Ñaari policiers yi nga xamante ni ñu ngi romandaat ni lu jëm ci wàllu faatu Talla Keita seen loxo seetu si, daal nañ leen mujjee teg loxo. Ñoom nag élément yu commissariat central bu Saint-Louis ñoo amal mbir mu ni mel, ndaxte dañu romandaat ni xale bi nga xamante ni mooy Talla Keita am 18 at, faatu bi mu faatu seen loxo seetu ci. Décision bu ni mel nag, kilifa yi nga xamante ni ñoo nekk ci wàllu justice ñoo ko daal di jël ginnaaw bi nga xamante ni ñi di waay takkader yi ak askan ba nekk ca Rosso Sénégal daal nañu am ay jàmmaarloo yoo xamante ni jàmmaarloo yu metti la. Policiers yooyu nga xamante ni arrêté nañ leen nag, mbir mi moo amee léegi war na toll ci benn fan ak lu tekk. Ñu gis ni ñoom jamono jile ñu ngi ci garde à vue ci commissariat central bu Saint-Louis. Enquête bi ñu ubbi ko 29 weeru juin ngir nag mën a xam dëgg-dëgg kii di Talla Keita kan moo ko daal di faat. Ñaari policiers yooyu lañ leen di toppee tax na sax askan bi nga xamante ñoo nekk ci Rosso Sénégal ñoom amal benn marche pacifique. Ñoom la ñuy sàkku mooy lu jëm ci wàllu mbiru Talla Keita lépp na leer naññ. Ousseynou Diop, Saint-Louis, RFM.
Talla Keita ca Rosso Sénégal la fekk baax. Foofa sax askan waa nga woon ca mbedd ma ci suba doon manifester ndax ne lumière la ñu bëgg ci li faat Talla Keita. Manifestation ba dañu ko autorisé woon, waaye ba mu jeexee ca la xeexoo ya tàmbali ñoom ak alkaati ya. Suñu ndaw Mamadou Diagne, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Barthélémy.
Fu mbiri mujjee?
Waa, ni nga ko waxee Barthélémy, noonu la amee, ndax manifestation bi dañ ko autorisé woon, ndax ñu ngi la jox autorisation 9 heures ba 12 heures. Ñi nga xam ne ñooy manifestants yi ñi ngi tàmbali seen marche vers 10 heures 30 yooyu ba 12 heures. Bu mu jeexee nag, dañu woon ñoom duñu bàyyi, ndax dañuy dem songiwaat policiers yi. Loolee nag moo indiwaat jàppante seen diggante ñoo takk der ya fa nekk, muy gendarmerie bi nga xam ne ñoo na renfort ak GMI ak police commissariat spécial bu Rosso Sénégal. Ñu daal di jàmmaarloo boo xam ne ma nga doon toll si 10 minutes, mooy 10 simili. Ñu jàmmaarloo ko foofu sa Rosso Sénégal, daal di taalaat pneu ya, lacrymogène ya di dale fu nekk ak xeer ya. Mais nag loolu li ki indi, Barthélémy, comme ni ñu ko waxee léegi, mooy faatu ki nga xam ne mooy Vieux Talla Keita. Askan nag tey bu ñu génnee leen lañ doon sàkku mooy yoon na def liggéeyam si mbir mi le, ndax ñoom ñi nga xam ne ni leen jaaxal mooy le 29 juin, médecin bi nga xam ni moo constaté faatu kii nga xam ne mooy Vieux Talla Keita fii si hôpital bu Richard Toll, certificat genre de mort yi nga xam ne woon ni ki nga xam ne mooy Vieux Talla Keita dañu ko daal di dóor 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 ba mu jël sa faatu. Nee nañ nag gannaaw autopsie bi ñëwee, autopsie bi moom leneen la wax, ndax nee na dafa amoon benn tumeur si foie bi, maanaam benn boule moo ne woon si foie bi. Boule boobu moo daal di tocc, looloo indi faatu ki nga xam ne mooy Vieux Talla Keita. Askan wi nag ni loolu ñoom d'accord ñu ko, ndax ñaari autopsie bi li mu génnee ak certificat genre de décès bi li mu génnee wuute na loolu. Looloo tax ba ñuy xam ne ni ñoom am na lu ñuy ruuma daal si biir.
Looloo taxoon famille bi génnee li nga xam ne mooy benn communiqué di wax li ni ñoom version bi ñu am te mu wóor mooy bi nekk ci certificat genre de décès bi, moom résultat autopsie bi. Ñoom gëmuñu li si nekk, ndax tey papa yi Vieux Talla Keita sax waxaat nag ne résultat autopsie boobu li si nekk mi ngi engagé ki nga xam ne mooy docteur bi nga xam moo def autopsie bi, mais ñoom engagé wu leen, ndax certificat genre de mort bi li mu def mooy Vieux Talla Keita dañ ko torturé ba mu daal di faatu. Ñoom nag bi ñu génnee nee nañu mbir mi na leer si ni mu gën a gaawee, wala lu ko mooy policiers yi nga xam ne ñoo fa nekk ñoom duñu amati jàmm, ndax saa su nekk daañu dal seen kaw ba yoon def li nga xam mooy liggéeyam. Ñu bañ nee naan li nga xam ne mooy faatu Vieux Talla Keita, ndax ñi nga xam ne bi mooy ñetti yoon muy am fi nga xam ne moo Rosso Sénégal, ñaar yi dañu ko nëpp nëppal mujjul fenn, mais bii li ñu bëgg mooy yoon def liggéeyam sa na mu ware. Ñi ngi rafetlu aussi Barthélémy li nga xam ne mooy ngénnum njiitum réew mi nu mu génnee dem ba wax si, ndax nee nañu loolee lañ doon xaar si njiit yi fi nekk, mais ñi fi nekkoon dañu suufante affaire bi, kenn waxul lu si jëm. Ba njiitum réew bu mu jógee voyage ba wax si loolu, ñu ngi koy rafetal, mais ñi nga xam ne bëgguñu discours kese, discours bu ànd jëf la ñu bëgg, ba police yi nga xam ne def nañu ko li njiitum réew mi wax yoon def si liggéeyam na mu waree, ñoom noonu lañu ko bëggee. Lu ko mooy nag jàmm amati fi nga xam ne mooy Rosso Sénégal, Barthélémy.
Jërëjëf Mamadou Diagne, suñu ndaw la foofu la ca Richard Toll, doon ñu toppal manifestation boobu nga xamante ni moom la askanu Rosso xëyee tey, doon sàkku rek ngir yoon def liggéeyam ci mbirum Talla Keita di ndaw mi ñu ne daal dañu ko bunduxataal ba mu faatu, ñu tuumal ci waa police. Beneen ab mbir di mbirub Ferdinand Coly ak bu Saliou Samb. Xeex bi ma nga woon ca kanamu Cour suprême. Attekat bi nag jël na dogal daal di niilal procédure bi ak mboolem décision yi tukkee woon ci wàllu yoon, ba ci sax daan gi ñu tegoon ci ndoddu njiital conseil départemental bu Mbour mu di Saliou Samb. Ndax xam nga ne yoon da ko daanoon 10 mois ak sursis, teg ko amende lu toll ci 800 millions. Abdourahmane Diallo.
Cour suprême daal na annulé dogal bi nga xam ni yoon daal na ko jël ci mbirum Ferdinand Coly ak Saliou Samb. Mu daal di jox dëgg njiitu conseil départemental bu Mbour, moom mi nga xam ni ànduloon ci décision première instance bi, waaye tamit ci appel bi. Seyni John moom mooy avocat Saliou Samb, mu ngi rafetlu dogalu Cour suprême bi.
Cour bi lu mu wax mooy Saliou bi nga enquête, yoon mayoon na ko ab avocat ñëw teewe ko, wala ñu xam ne ko ne yow am nga droit ji jël avocat. Mais nag loolu aussi bi mu amee, ñun ñu wax ko Mbour dañ ko gàntal, Thiès gàntal ko, mais tey Yàlla dogal Cour suprême ne lii ñu wax dëgg la, maanaam Saliou Samb waroon na am droit jël avocat bu ko assisté sa enquête ba, wa ilaa mu am au moins ñu xamal ko ne ko yow am nga droit jël avocat. Loolu lépp dara amu ci. Si gàttal daal mooy Cour suprême nee na PV d'enquête bi waa Mbour def nul na, kayit bu si topp, lépp lu si topp comme kayit nul na. Nul na mooy dara amatul, c'est-à-dire lépp lu ñu defoon dara baaxatu ci. Loolu tax na tey Saliou Samb amul dara lu muy fay Ferdinand Coly.
Ferdinand Coly moom jàpp na ni ndogal bi lu ko bett la. Ancien international football bi xam le ni dina jël ay responsabilités am.
C'est incompréhensible, c'est tout. Après, chacun prendra.
Mbir mi lu ma bett la, bett na ma lool, ndax nag man dugal naa sama loxo ci lu ne ci réew mi, investir naa, et puis yàgg naa wax ni mbirum injustice laa nekk di dund, waaye nag doomu aadama rek laa, comme ni ma ko yàgg waxee, mbir yi dama ciy jël samay responsabilité. Du mbir mi nga xam ne dama koy seetaanee nii, dinaa ci jël samay responsabilité.
Mes responsabilités, comme j'ai toujours pris.
Ferdinand Coly dafa joxoñ baaramu tuuma Saliou Samb abus de biens sociaux ak banqueroute ci société bi nga xam ne ñoom ñoo ko bokkoon, ñu koy woowee Blue Trade Company, bi nga xam ne dafay yëngu ci wàllum jën ak xeet gi ni mel. Mamadou Niang di ñetteelu actionnaire bi, moom dafa banque loxoom ci mbir yi, jàpp ni gisul lu war a mën a tax muy porter plainte mbir yi. Saliou Samb nag dañ ko daanoon 2 atu kaso bu ànd ak 10 weeru sursis ak mu war a fay ci lu toll ak 800 millions.
Doon naa leen ko junj ci bopp xibaar yi. Ca Diboli nekk ci peggu Sénégal, gannaaw attaque jihadiste ya fa amoon, armée bu Mali, bu Sénégal ak ba ci sax waa Garci dem nañu fa ngir wotu kaaraange askan wa. Ku ci nekk nag di gérer sa territoire réew. Pape Ousseynou Diallo.
Ginnaaw ba jàmm delsi ci Diboli nekk ci région bu Kayes ci réew Mali, nit ñaa ngi posé waaye question lu waral attaque bi nga xam ne moom moo dal gox bi nga xam ne dafa jàkkaarloog réew mi di Sénégal. Démb nag ñii di renfort armée malienne nag daal dinañ yegg si Diboli, créé benn psychose ginnaaw ba ñu soxee ay bal fetal ci kaw, ñu daal di ko dégg ci ay kilomètres yu bëri ci dëkk bi di Kidira. Askan wi ñi ngi dox seeni soxla num ko ware, ndaxte surveillance zone frontalière bi nag daal dinañ ko renforcer. Élément groupement d'action rapide de surveillance et d'intervention GARSI, gendarmerie nationale ak yenn ci renfort armée daal dinañ leen déployer pour ñu rassurer askan wi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci frontière bi. Ñu fàttali ko nag guleet dëkk bi di Diboli ñu daal di ko attaqué. Ñu ginnaaw ba cong boobu amee nag, gouvernement malien daal dina génne benn communiqué nag le 1er juillet, instauré li nga xam ne moom mooy couvre-feu, mu commencé démb 21 heures ba 6 heures du matin ci benn weer renouvelable. Tambacounda, Pape Ousseynou Diallo, rajo Futurs Médias.
Ñàkkum kaaraange.
Gi ca territoire bu Mali tax na nag responsable Union des conducteurs routiers de l'Afrique de l'Ouest di sàkku ci askan wi, ci soforu Sénégal yi rawatina, ñu ànd ak dal tey moytu respecté it li nga xamante ni moo di couvre-feu gi ñuy autorité yu Mali instauré ci région bu Kayes. Modou Kayre, ñu teewlu ko Pape Ousseynou Diallo.
Yaakaar naa ni fi mu nekk nii yëf yi du lu ñuy laam-laamee. Dañ daan dégg rek ñu naan Mali xeex bi, guerre bi, waaye boobu daanaka nord Mali la woon. Di ñaan nag lii raam ci ñag bi la jëm. Fi mu nekk nii ñëw na ba ci suñu tàppaat, ndax fi mu nekk nii buñ demee ba naan ñu ngi attaqué Kaay ak Diboli, xamante ni Diboli Kidira daanaka 2 kilomètres yi bu matee ci lay yem. Wax dëgg Yàlla, ñu ñëw di fa attaqué, di dóor lu nekk ci ay ngànnaay, war na tax nit ñi jéem a fagaru, jóg taxaw nag. War a bàyyi xel bu baax nag ci ñuy dugg si tam ci réew mi naan ay sàmm la ñoo dañuy ñëw di liggéey ci or beeg nangam nangam yëpp. Nañu vigilant, ñu bàyyi leen xel, parce que wóorul. Saay-saay moom dafa laaj rek nga taxaw tem di ko bàyyi xel. Léegi nag li ñuy conseiller chauffeur si mooy képp ku yore sa oto, ngay sénégalais di jóge Sénégal di dem Mali, heure bi nga xamante ni wax nañ ko pour couvre-feu bi, na nga ko respecté. Heure taxaw bu jotee, taxaw leen ba heure daw jot ngeen soog a daw, ndax kat wax dëgg Yàlla fi mu nekk nii affaire yi il faut ñun ñëpp ñu jàpp ci. Loolu mooy yombal mbir mi ci autorité malienne yi nga xamante ni ñu ngi jàmmaarloo ak ay jafe-jafe. Ñun aussi suñu devoir mooy di wéy ci seeni ndigal, di bàyyi seeni tere, yombalal leen seen liggéey. Waaye bu ñu waxee couvre-feu, nga bàyyi ba nit ñi nelaw, nga bëgg yoot ndànk taal sa oto di daw, loolu ay risque la, lu la ci dal ëllëg yow. Kon na nit ñi gaare, respecté couvre-feu bi. Au niveau du Sénégal aussi, suñu autorité nañ ñu bàyyi xel, ñun waa région orientale, comme on dit, au niveau de la région de Tamba, nañ ñu bàyyi xel plus particulièrement nag le long du fleuve Falémé.
Modou Kayre di responsable Union des conducteurs routiers de l'Afrique de l'Ouest, ay kàddoom ci micro Pape Ousseynou Diallo. Syndicat gi ëmb technicien ak liggéeykat yu agriculture yu Sénégal, ñoom décrété ti nañu beneen grève bu benn fan. La ñuy ñaawlu ba tey moo di Aliou Gueye mi nga xamante ni dafa bokkoon ci commission locale distribution des intrants agricoles, ñu ne ko ca pet sànni fale, ne ko bëggatuñu ko dàq. Loolee nag autorité administrative yi dafa am li ñu gis ne moom la def ba tax ñu jël dogal dàq ko. Waaye Aliou Gueye ca boppam nee na la ñu wax yëpp amul, li ñu koy injustice daal la ñu nekk di ko teg ci kawam, te loolee du dëgg du yoon ci réewum démocratie. Ñu teewlu ko Aliou Gueye ci kàddu yi mu dénk Alaaji Njogu Jën.
Man sama liggéey dafa bokk ci ne dama war a saytu lépp loo xamante ni ci wàllum réception la, maanaam tey bu jiw wi ñëwee wala engrais bi ñëwee, ak li nga xamante ni ci wàllum supervision la, ak li nga xamante ni ci wàllum distribution la. Ginnaaw loolu moom moo ma fa yóbbu woon, te loolu moom mooy sama liggéey ci li nga xamante ni moom mooy commission bi. En même temps aussi tamit lépp loo xamante ni ay fiches la, ñun waa comité bi, commission bi locale bi, ñun ñoo war a toog pour saytu yooyu fiches. Lu sabab tey li nga xamante ni moo tax ñu génnee ma, dafa am li nga xamante ni tey ñi nga xam ne mooy comité villageois bi bindoon nañ ay tur yoo xamante ni man dama jàpp ne tur yooyu noonu waruñu jot ci li nga xamante ni moom mooy lii état bi di joxe muy intrant agricole yi, parce que ñooñu duñ ay baykat. Ma jàpp ne ñooñu tey dañ leen war a génnee ci li nga xamante ni moom mooy fiche yi. Loolu nag maa ngi ko def le 30 laa si def observation yi. Ba ma si jotee, jébbal naa ko ki nga xamante ni moom mooy kilifa gi nga xamante ni tey moom a kilifa fii ci département bi. Kooku tam jël na ko jébbal ko ki nga xamante ni moom mooy préfet ak sous préfet, ñoom ñoom mu boole leen ko, ñu xam ne lii ay manquement yoo loo xam ne nii te nañ fexe ba nga xamante ni tey balaa ñu koy valider ñu bàyyi ci xel. Am na ay doublon aussi tamit, mais doublon yi sax mën nañ jàpp ne lii di plateforme bi mën na ko génnee. Mais tey li nga gën a indi problème bi mooy que ne yi nga xam ne ni déjà ñoom ay nit ñoo xam ne leen duñ baykat, ñu boole leen ci li nga xam ne mooy plateforme bi. Ba tey ni fi may wax ak yow nii, ñu ngi ci biir plateforme bi. Tey man génnee buñ ma génnee, dama jàpp ne injustice la, parce que tey nit koo xamante ni daf doon def liggéeyal correctement, man li ma jàpp ne man dañ ko war a sargal tey, jaajëfal ko, parce que tamit li ma doon xeex dama ko xeex pour ki nga xamante ni mooy ministère de l'agriculture, ginnaaw bi mu ko baa jaaralee ci benn circulaire boo xam ne bindoon na ko tey, ci loolu mën a tënku pour mën a def lii tey ma def nii.
Ci ceddali jiw googule ak engrais bi nag ca Taïba Ndiaye, béykat ya fa nee ñu li ñu seetlu mooy dafa yéex lool, gisaguñu dara te nawet baa ngi tàmbali, ba tax ñuy sàkku ci premier ministre mu lijjanti seeni jafe-jafe, rawatina waa kaw gi, nu mu gën a gaawee. Ñoom li ñu bëgg it ngir Mabouba Diagne, ngir ministre gi leen jaboote daal, mu ñëw ba ci terrain bi gisal boppam dysfonctionnement yi ñu nemmeeku ci terrain bi ci bi séddale jiw gi. Ousmane Sow yore seen kàddu, ñu teewlu ko Fatou Mbow.
Séddaleem jiw bi, xam ngeen ne nawet baa ngi jub, te engrais bi am na ñu jot, am ñu jotut. Gerte gi am na ñoo xamante ne jot nañ seen semence, am na ñoo xam ne jotuñ. Man mi di wax ak yow jotuma sama semence te versé woon naa. Jiw bi tim am na ñoo xamante ne lañ jot, gerte gi gënalul leen, mënut jiw. Kon donc pour man campagne bi nga xam dafa jublu si nit ñi war a jot seen engrais, war a jot seen gerte, jotuñ ci.
Man foofu laa doon xaaree premier ministre Ousmane Sonko wax ne Saloum, monde rural bi xamante ni ci bourse sécurité sociale familiale lañ yaakaare woon, ci bourse yooyu nga xam ne dañ ko dagg, borom kër yi ci lañ daan dundee seen kër yi, loolu dàq nañ ko. Te xamante ni jamono jii nga xamante ni dafa métti ci Saloum, ñu ngi ñaan di lancer appel ci état Sénégal, di lancer appel ci le premier ministre ak ñëpp gouvernement am, ñu gestu baykat yi, gestu àll bi, xam ne ñoom sonn nañ lool, ndaxte réew mi métti na, réew mi dafa métti lool lool lool. Xëy na ñëpp ñoom gisaguñ loolu ci méttiwaayu réew mi, waaye réew mi nga xamante ne fa mu toll, seen gerte gi moom la ñu yaakaar, ci mbay mi la ñu yaakaar. Jiw bi ñu jot am na ñu baax li, am na ñoo xam ne baaxut, am na ñoo xam ne sax jotaguñ seen jiw ba léegi. Kon ñu ngi lancé appel ci monsieur le ministre boo xamante ni moo waa jiite wàllu mbay mi ak ñeneen, ñu wàcc ci terrain bi, xool baykat yi, xool la ñuy ñaxtu, xool la ñuy jooytu, ñu jàppal leen ci loolu, waaye du ci ay déclaration yi ma dégg nga xamante ni man sax mënuma koo yeggal.
15 simili gannaaw benn waxtu, ñu xuus ci xibaar yi, wax ci front syndical bi ak ay exigences yi mu ngànk wàllum njàng mi nag ak it wàllum yoon di justice. Ku ci nekk ca ñoom yaa ngay manifester. Jàngalekat yi, muy li ñu bëgg mooy ñuy jëfee daal ñaari décret yi nga xamante ni déggoo doxoon na ci ba pare ak autorités yi. Greffier yi moom, wàllum reclassement la ñu nekk di kaas. Ki nga xamante ni moo di njiital Haut Conseil du dialogue social di sàkku ci ñoom ñu ànd ak dal te xam ne gouvernement bi mu ngi nekk di ca liggéey. Nafissatou Sylla.
Enseignants décisionnaires yi mer bu futtu, amatuñu dara lu ñuy xaarandi ngir daal di appliquer décret 2006 392 ak 74 347 mu soxal leen. Loolu lépp dafa war a gaaw ndax dañ koo soxla. Tendeefal bi amalul kenn njariñ. Amidou Diédhiou, secrétaire général bu SELS.
Fan la gouvernement Sénégal tollu? Li ko syndicat yi di wax, di koy laaj saa su ne, lu ñu seetlu mooy delloowaat décret yi ci secrétaire général du gouvernement, bañ a yëy yàbbi. Dañ ko mujjee tuddee dilatoire. Doxalin yaa ma neex la. Gouvernement Sénégal moo tey seetaan jàngalekat yi, noppi li nga xamante ne lii di mooy seen jafe-jafe.
Secteur justice bi itamit mu ngi ci yëngu-yëngal ba noone sax liggéeykatu justice yi téye seen loxo. Ñoom li ñu bëgg mooy yenn ci greffier yi nekk hiérarchie B2 ñu daal di leen yóbbu hiérarchie A2, waaye itamit reclassé hiérarchie B ak C. Ministère de la justice daal dina sax addu ci ab communiqué ngir dalal xel yi. Su justice nag ne ministre bi génn na ci tekk tekkaaralam, waaye du lii leen doon xaar ci moom. Maître Boun Aya Malick Diop.
Ministre de la justice génn na ci cellaaralam gi, waaye li ñu liir ci communiqué bi dafa mel ne rek la mu waxoon ak ñun ci 14 mois yi mujj yëpp da cee génn ba set wecc, raxasu si ba set wecc. Loolu nag daf ñoo jaaxal, parce que kilifa bu la waxee ab mbir, tënk ak yow ay mbir, loolu daf duñ ko war a mënee fay bor. Ñu am ay séance de travail yu bëri, génn fa ay projet de texte yoo xam ne buñ ko adopté woon day indi solution, mu jékki-jékki jël loolu yëpp tànni ko, nañ leen dem leen formation. Loolu foog naa ministre de la République du doxalee noonu ak ay syndicat. Mosuñoo woo wala ñu demandé ko audience, mën nañu ñëw leen ñu bañ. Li koy firndeel mooy ministre de la fonction publique ba mu ñu woowee barki démb dem nañu. Kon ñun ñu ngi ci dialogue ba tey, waaye li ñuy wax mooy kilifa day sàmmonteeg kàddoom, gouvernement day sàmmonteeg kàddoom.
Ne lépp rek taxaw sotti temm temm au Conseil du dialogue social, ne loolu du solution. Moom nag mi ngi dalal tension yi, ne lépp dafa war a tënku ci pacte de stabilité sociale bi nga xamante ne xaatim nañ ko, waaye tamit di ñaan ñëpp ànd ceeg dal. Mamadou Lamine Dianté.
Ñu yaakaar ne donc tey jii ñiy yëkkati ay grève, xëy na dañoo xaw a yàkkamti tuuti rek, waaye lu ñuy ñaan nit ñi mooy ñu xaarandi tuuti le temps que plan d'action bi pare. Bu ko defee ñu ànd ak moo xam nguur gi la, ànd ak liggéeykat yi, pour que ñu mën a dox ensemble, pour que ku nekk liggéey yoo xam ne jël nga ko te mu nekk ci biir pacte bi, nga matal ko ci app boo xam ne moom nga ko jox.
Ak nu mu mënti demee nag, ñu seetlu ni exigence yi naam ñu ngi fi ndax ñi ko yellool soxla nañu ko, waaye gis nañu ne tamit li ëpp solo mooy toog waxtaanaat, jéem a ut saafara ci tey ak dal.
Nafissatou Sylla. Ministère de la justice sax daal dina génne benn bataaxal mu xamle ne daal am na dispositif formation spécifique boo xamante ni daal dinañu ko élaborer ànd ceeg centre de formation judiciaire. Programme boobu dina tenir en compte expérience yi nga xamante ni agent concerné yi am nañu ko. Ministère de la justice nag wëlbatiku woon ne lépp dañ ko teg ci àq ak yelleefu liggéeykat yi, waaye tamit ci lu jëm.
Ci respect seeni yelleef. Monitoring gi jëm ci application accord résiduel yi diggante gouvernement beeg alliance And Gësëm, ñoom ñaari wàll yi ñëpp am nañu ab ndaje niki démb. Waxtaan wi mu ngi jëmoon rek ci ponk yi nga xamante ni dafa jëm ci mbirum koppar, wàllum plan de carrière, wàllum dëkkuwaay ak yeneen. Am na nag ay promesses yoo xamante ni nguur gi def na ko, waaye teewul Mballo Dia Thiam mi président And Gësëm ak ay naataangoom ne daal la ñu ŋànkoon mu di sitting bi mu ngi ñu ngi ko jàpp ba tey. Ñu teewlu ko moom Mballo Dia Thiam.
Waxtaan nañ nag waxtaan bu am njëriñ suñu biir, wante actes yi ñu soxla woon ci ñoom joxuñu ko, maanaam li koy firndeel. Ñoom nag nee nañu dinañ ko waxtaanee et puis li ci des aussi danañ ci jublu bu baax a baax, te ministre même bi nga xam ni moo yor habitat, yor encore collectivité territoriale bi, dana recevoir And Gueusseum pour problème yi nga xam ni moo ñu concerné, surtout que personnel santé bi nga xam ne mi nekk dans les collectivités locales. Loolu nag donc am na solo parce que provision yi ñu def ci biir war na mun a aussi régler motivation bi nga xam ni personnel contractuel yi nekk na ci hôpitaux yi. Am na yenn yoo xam fayeekuñ ko ba léegi, ak indemnité de logement bi ak li nga xam ne aussi moo nekk seen wàll ci augmentation yi. Donc loolu daal moo doon solo waxtaan bi ak problème mu plan de carrière ak yu mel noonu. Ah, léegi nag mënuñu aussi ñu ngi rafetlu gouvernement bi nee na loolu yëpp mi ngi ciy def, te dañ def benn communiqué conjoint boo xam ni gouvernement bi ak And Gueusseum ñoo koy signé pour wax ni lii la ñu wax, lii lañ ko birale. Ah, li ci des nag mooy war nañ ko suñu naxar parce que am na lu ñuy wax agence de régulation pharmaceutique bu tudd ARP, agence bu nga xam ni dafa commencé di ànd ak ay alkaati di ñëw ci poste de santé bi di perquisitionner comme ay ñu am ay mandat d'arrêt yu mel noonu, di perquisitionner ay poste de santé, di fouiller ay logement ak feneen ak feneen, ay ruq-ruqaan pour seet ay garab yu nga xam ne xëy na baaxul. Def naa ni loolu du seen cër, ñoom war nañu war a respecter infirmier chef de poste yi ak yooyu. Bu ñu dee seet nag ay garab yu nga xam ne baaxul ak yu mel noonu, du foofu la ñu jubal. Xam nañu bërëb yu bare yu nga xam ne foofu la ñu war a mën a jubal pour liggéey seen liggéey boobu. Liggéey boobu sax du jeex. Bu ñu commencé liggéey boobu du ñu tal sax ay infirmier chef de poste, surtout que am na ñoo xam ni ci liggéey bi ñoom lañ ko sas.
Pour man RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Ñu dikk ci résultat yi tukkee ci gëstu bi ñu def jëm ci natt li sabab feebaru dëkkaale yi, fas français naan ko maladie chronique, maanaam diabète ak tension ak yeneen yu ko demee. Guléet nag fii ci Sénégal ñu boole jafe-jafe xel ci enquête bi. Limub ñi nga xamante ni dañoo amee dépression nag bari na lool ci yenn diwaan yi. Ñu ànd ak Awa Mbaye.
Wàllum dépression fii ci Sénégal, 100 boo jël nee nañu 36 nit am nañu risque bi. Enquête STEPS bu 2024 nag gën a sori sax ci saytu bi, ndax jox na tolluwaay yi ci yenn diwaan yi nga xamante ne romb na fuuf moyenne bi ñu wax. Bokk na ci Diourbel, foofu tolluwaay dépression bi 100 boo jël 52, Fatick 100 boo jël 51, Kaolack 100 boo jël 48, Kaffrine 100 boo jël 46. Lu jëm nag ci signe détresse psychologique bi ci gën a fës ci yinu lim mooy jafe-jafey nelaw. Ñu ne 100 boo jël fii ci Sénégal ci ñu am 18 at jëm kaw, 60 yi am nañ jafe-jafe boobu, te sax wàññi bi ci jigéen ñi la gën a bari que góor ñi. Am na beneen màndargay jëm ci détresse psychologique mooy ñàkk yaakaar ci sa avenir. Ñu ne 100 boo jël 62 loolu moo leen dal. Bu nekkee nag ci wàllum xaru wala ñi ko bëgg a def, enquête bi 13% la wone, maanaam 100 boo jël 13. Loolee nag booy xool dafa mel ni Fatick la ëppee doole, ndax ci phénomène xaru bi ñoom toll nañu ci 100 boo jël 26. Enquête STEPS 2024 nag li ko tax a jóg bokk na ci fexe ba dut baaraam tolluwaayu dépression fii ci Sénégal ak itam ñi nga xamante ne ñi ngi xaru. Te division lutte contre les maladies non transmissibles ci ministère de la santé ak action sociale li muy ñaax autorité yi mooy ñu fexe ba boole santé mentale ci lépp loo xamante ne la ci faju la ci Sénégal, ba noppi ñu teg ay jumtuwaay yoo xamante ne dañuy teel a saytu képp ku am jafe-jafe ci wàllum xel, muy dépression, anxiété wala sa xel dem ci xaru.
Awa Mbaye, jërëjëf. Ñu wax ci leneen jëm ca Tiwaawoon Pël, mu di mbënn mi. Ñoom nag askan wa nee nañu daal tiit nañu lool pour seen gox yooyu, rawatina quartier yi mel ni Nimzat, Almadi ak VDN 3, ba tax na ñuy alerter autorités yi ci conséquences yi nga xamante ne ñoo mën a tukkee ci liggéey ba benn promoteur di def ci lakk ba fa nekk. Lakk boobu ñu ne daanaka moo war a dalloo ndoxu taw yi, waaye dafa am lu liggéey yu ñu fay liggéey, benn promoteur moo koy def. Ñu ne loolu daf leen nar a andil ay jafe-jafe. Looloo tax askan wa jóg daal di dem bloqué chantier ba, ba pare nag di sàkku ci autorités yi ñu ñëw àddu ci. Abdou Diouf Diagne.
Nimzat, Almadi, VDN 3 xaar ñu ba jiyee am nag ñuy soog di jóg. Askan wi nag mer ba fut di ñaawlu déeg bi nga xam ne moo yóbbu ndox mi. Ay nit nag daal di ñëw di ko sëkk ngir def koy dëkkuwaay. Ñu ne nag du ci dal.
Ñi nga xam ne ñoom ñooy ay promoteur, nañ xam ne waa quartier bi jóg nañ taxaw pour lac bi kenn du ko laal, parce que lii musu fi am. Ñun ñi nga xam ne ñoo jege lac bi nelawtuñ, moo tëddee du ma nelaw, te gis nañ ñi nga xam ne am nañ conséquences yi nga xam ne am na lu mel ni Guédiawaye, lu mel ni Zac Mbao. Tey jii ñun loolu la ñuy bàyyi mu dal ñu.
Yemuñ ci loolu rek, dañoo takku ba dëgër, ndaw, jigéen ak mag, ñoom ñëpp nag ñu daal di takku ngir nag daal di nettoyer bërëb bi nga xam nag mooy yóbbu ndoxu taw yi te mën leen a musal ci am mbënd.
Canal bi nga xam ne moo lié ñaari lac yi dafa fatt fi mu ne fii ne yéen a ngi gis grille bi mi ngi koy dindi, mais bu sàññee ko sax sooy boo ñu daw parce que am ndox lay feese. Kon nag loolu vraiment ku ko def mooy soi-disant promoteur yooyu. Ñun nag interpellé nañ état ba tàyyi nag, mais lii dafa mën la xaar, moo tax ñu ni tamit ñu taxaw ni dañuy jël suñuy responsabilité en collaboration ak autorité.
Bu weesoo loolu tamit, ñi yeewoo ci Nimzat, Almadi, VDN 3 nag di xam ne nag ne bëri na loo xam ne seen gox bi daal na koy manqué ngir nag ñu mën a dund dund gu ñoŋ.
Jafe-jafe yi ñuy jànkonteel mooy coupure courant, amatuñu frigo, amatuñu télé, suñu dara doyatul, amuñu marché, pompe la ñuy naan ak teen, amuñu dara, wala ñu dem ba dawal saret ba Tivaouane Peulh jëndi ndox. Ah, gutu 10 litres yi 200 lañ koy jëndi jee biir Tivaouane Peulh. Amuñu marché, amuñu dispensaire, amuñu dara, pharmacie sax amuñu ko.
Tey jii nag bët yëpp ñu ngi ko jëme ci kilifa yi. Li ñu sàkku nag moo ñu daal di dakkal projet immobilier boobu nga xam ne am na ku ko fa bëgg a amal, daal di aar dex gi, tey daal leen di jox ay jumtuwaay ñu mën a am dund gu ñoŋ. RFM Rufisque, Abdou Diouf Diagne.
RFM bitim réew.
Ñi xibaar yi biti réew yi, ñu dalal Georges Déthié Diop. Georges, nu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Barthélémy.
Xibaar yi biti réew yi dañ koy tàmbali ca Mali. Am na ay ressortissants indiens yoo xamante ni dañ leen enlevé.
Ñu ngi toll ci ñetti doomu Inde. Ñoom nag ñu ngi leen enlevé ndorteel gu weeru juillet ci ab cong wa nga xamante ne ñu ngi ko jëmale woon ci ab usine ciment ca kay nag ci ouest ku dëkk ba. Ñu def lu ni mel nag, dañoo jàpp ne ñu ngi jóge wala bokk ñu ngi bokkee ci groupe jihadiste bii di JNIM. Soda Thiam.
Ñetti liggéeykat yu góor nekk ci société Diamond Cement Mali SA, ñoom nag nañu daal di yóbbu par force, te ña ko def moom moo di way fippu yi. Fi mu nekk nii nag amul benn groupe boo xamante ni jug na ni ñoom ñoo def lu ni mel, waaye nag bu ñu sukkandikoo ca ña nga xam ne ñoom ñoo yor kaaraange réew ma, ñoom waa JNIM la ñu daal di joxañ baaraamu tuuma. Te fi mu nekk nii sax ñoom lii nii le jaaxal na leen loolu, ne booy xool am na ay étranger yu bëri yoo xamante ni lu ci ëpp ay asiatique nañ, teg nañ leen loxo, te loolee lu ci bëri itam ci zone minière yi wala industrielle lañ koy defee. Am na nag ñaari employé chinois yoo xamante ni ci atum 2021 dañ leen tegoon loxo, ba léegi kenn xamul fu ñu nekk. Ci weerub sulet atum 2024 itam am na ñaari doomu russe yoo xamante ni ñi ngi doon liggéeyee ci société Wagner, ñoom it ay Touareg ñoo leen tegoon loxo. Gouvernement indien bi nag moom ñaawlu na ba fu ñaawlu yam mbir mile, teg ci it ñu ngi dégganteeg autorité malienne yi, naka noonu itam njaboot ñi nga xamante ni ñoom nañ teg loxo. Ambassade ba nekk ca Bamako nag ci loolee ña ngay woo indien yi ñu gën a moytandiku. Ci waa Mali nag ñoom ba léegi amagul benn déclaration officielle boo xamante ni def nañ ko, waaye opération de recherche yi ñoom lancé nañ ko te tàmbali nañ ko ci région bu Kaay.
Ñu dem ca Côte d'Ivoire, Georges. Foofu nag kii di Mamadou Awa Gassama bokk ci Conseil national de la transition, moom dañu ko teg loxo.
Dañ ko teg loxo, placé ko sous mandat de dépôt ca Abidjan. Moom nag li ñu koy toppee bokk na ci bañ a ormal autorité bi, outrage à autorité, di ko wax li nga xamante ne naka su dul noonu la, ak itam di jéem a déstabiliser institution yu dëkk ya, dëkk ba foofu ca Côte d'Ivoire. Ay mbir yooyu nag ci réseaux sociaux yi nee nañ fa la yëkkee kàddu yi ñu mel ba tax ñu teg ko loxo. Ay sources judiciaires ne ñu ngi ko teg loxo ay fan a ngi nii ca Séguéla nekk ci douar su dëkk ba foofu ca Côte d'Ivoire, jamono ji nga xamante ne moom Mamadou Awa Gassama mu ngi doon fekki ab dëj. Noonu lañ ko yóbbu ca Abidjan, inculqué ko. Jamono ji nag parquet bu Côte d'Ivoire ak kilifa yu Mali àddooguñ ca mbir mi. CEDEAO nekk mission préélectorale ca Abidjan 29 ci weeru juin gi ñu weesu ba léegi. Gannaaw bi ñu dajee talaata ak commission électorale indépendante ba, wéyal nañ seeni waxtaan. Démb nag daje nañu ak Simone Gbagbo mi jiite Coalition pour l'alternance pacifique. Loolee lépp nag li ko waral moo di jéem a xayma climat politique ba, déglu ña nga xamante ne ñoo ca bokk, ak itam def lépp ba processus électoral bi jaar yoon, ñëpp bokk ca ci élection bi nga xamante ne mu ngi fas yéene am ci weeru octobre gi ñu wees wi ñu dëgmal.
Ca Nigéria, benn kuréel bu yees opposition bi taxawal ko fa démb ngir jamarloog ñi nga xamante ne ñoo féetewoo ci nguur gi, parti au pouvoir bi nga xamante ne ka ko fa jiite moo di Bola Tinubu foofu ca Nigéria. Loolu nag yëpp ngir waajal élection présidentielle bi fas yéene am ñaar ci weeru ci atum 2027. Bokk na ci ñi nga xamante ñoo gën a fës ci kuréel googee, Atiku Aboubacar ak Peter Obi, bokkoon ci ñi nga xamante ne ñoo rawoon ci élection présidentielle bi ñu weesu.
Ñu dem ci Tchad, am na journaliste boo xamante ni daal teg nañu ko loxo ba tëj ko kaso 2 at.
Mi ngi wuyoo Olivier Monodji, nekk directeur bu journal bi di Le Pays, nekk itam correspondant bu RFI foofu ca dëkk ba. Moom ak juróom-ñetti nit ñi nga xamante ne, juróom-benn nit ñi nga xamante ne ñu ngi leen di toppee ne dañoo lëkkaloo ak puissance étrangère, bokk ci ay ressortissants russes yi jege groupe Wagner. Donte nag ay ñoñam ak i avocat am bëggoon nañ ñu bàyyi leen, bàyyi sa négas ndiku, ba jamono ji ñu ngi ca kaso bu Xartum. Seeni avocat nag ne mbir moomee waroon nañ ko toppee wàllum pénal, ndax droit de la presse rek lijjanti woon na ko. Ca Soudan moom, force de soutien rapide di FSR ak ñi ñu àndal xam nañ ne taxawal nañ ab gouvernement foofu ca dëkk ba. Loolee nag mu ngi tukkee ci coalition bi di TASIS te ñu dooroon ko ci weeru février ca Nairobi. Général Mohamed Hamdan Daglo, ñu koy woowee Hemedti, moo nekk ca boppu gouvernement boobee ñu ne ànd ceeg Abdel Aziz Al Ibou, nekk ji chef groupe bi nga xamante ne fës na lool ca suddugu dëkk ba. Jamono ji nag conseil boobee, paramilitaires yi ñoom li ñu bëgg moo di gën a am doole kanamu armée régulière ba nga xamante ne ba jamono ji moo nga cee Port Soudan bi guerre civile bi doore 2 atangi. Ca Gaza lañ koy jeexale ak défense civile bi ne 25 nit faat nañ leen alxemes gi ni ci ay frappe Israël. Bokk na ci victime yooyee 12 doomi aadama ñi nga xamante ne ñu ngi ñàkk seen i bakkan ci ab bombardement bi ñu jëmale woon ci ab école wa nga xamante ne ay daw laqu ñoo fa nekkoon, Barthélémy.
Jërëjëf Georges Déthié Diop.
RFM Sport.
Ah, Malal laa waxoon ci bopp xibaar yi di, waaye keneen a ñëw Njóogu. Tey yow yaay doon sportif.
Waaw, tey maa tey di sportif. Malal nee na dafa am lu muy lijjanti.
Lu muy lijjanti. Ay ca tàggat yaram, ñu wax njëkk a wax ci coupe de la ligue, quart de finale retour yi tey ci ngoon la na koy amal.
Quart de finale retour yi nag tey ci ngoon la, ni nga ko waxee. Ci loolu nag US Gorée mi nekk deuxième ci championnat bi mooy daje ak Sonacos, SMA FC di daje ak AS Pikine, Jamono Fatick di daje ak Walidane bu Thiès, Guédiawaye FC ak Génération Foot di daje ci match bu mujj bi.
Ñu wax ci fédération sénégalaise bu football, juróom-ñaari candidat ñoo taxaw, bokk na ci Augustin Senghor ngir jiite ko.
Boobaak léegi sax juróom la ñu ñottoon la lay doon, waaye démb bi liste bi génnee juróom-ñaar la ñu bokk ci ñoom nag ki nga xam te ni moo jiite woon fédération boobaak léegi di Soda Thiam. Leeral yi ak moom la ñu àndal kon moom Soda Thiam ci leeral yi.
Commission électorale bu Fédération sénégalaise de football daal dinay fësal ab liste provisoire candidat yi ngir poste président Fédération sénégalaise de football. Foofee nag juróomi ñaari candidature lañ ci daal di jàpp, bokk ci ka nga xamante ni moom moo fa nekk jamono ji di Augustin Senghor mi nga xamante ni juróomeelu mandaam lay wër, Madi Touré mi nga xamante ni moo doon xëccoog moom ci assemblée générale bi weesu, Abdoulaye Fall mi nga xamante ni tabaat nañ ko ci boppu ligue régionale bu Diourbel, naka noonu journaliste sportif bi di Aliou Goloko bootu ci bloc 16 académie bu Diamaguène, Moustapha Camara bu Coton Sport ak Abdou Thierry Camara bu Demba Diop FC ak Omar Ndiaye bu AS Yakar. Comme nag niñ ko xaatimee ci texte yi, daañu tàmbali dépôt ak examen recours yi niki tey ji ci alxames gi ba 5 fan ci weeru sulet gi ñu nekk. Gannaaw gi nag 6 fan jàpp 10 fan ci weeru sulet ba tey, commission bi dina daal di examiner recours yooyu, daal di joxe décision yi. 11 fan ci weeru sulet si la ñuy daal di joxe liste définitive candidat yi. AG élective bi ngir poste président Fédération sénégalaise de football nag 2 fan ci weeru août lañ ko jàpp, waaye laata boobu 29 fan ci weeru sulet daañu jàll ci assemblée générale bu Ligue Pro. Foofee tamit ñeenti candidat lañ fa gis, mu di ka fa nekk jamono ji di Djibril Wade, Abdoulaye Seydou Sow, ancien président bu Ligue football amateur, Mame Adama Ndour, cinquième vice président, Babacar Ndiaye di président bu Teungueth Football Club. 31 fan ci weeru sulet nag ci la ñuy daal di amal assemblée générale bu Ligue de football amateur. Foofu nag juróom-ñeenti candidat lañ fa daal di jàpp, mu bokk ci El Hadj.
Haj Kader Fall bu Santhiaba FC, Tidiane Diané bu Jubo FC, Abdoul Aziz Ndiaye bu Atlantique FC, Amadou Ndoye Ndiaye ab ancien international, Mbaye Diouf Dia bu Mbour Petite Côte, Babacar Gueye bu Dakar Athletic Club ak Ousmane Iyane Thiam bu Sicap FC.
Soda Thiam, Barthélemy, dañuy daaneel ak tiis bi daal ci kaw football ak génn kàdduna joueur bi di Diogo Jota, nekkoon joueur bu Liverpool. Moom nag tey ci suba la faatu ci accident. Leeral ak Cheikh Tidiane Diagne.
Xibaar gu tiis te metti loolu askan wi di génn àdduna kii di Diogo Jota. Ci ay xibaar yi nga xamante ne rot na gannaaw l'accident bi, nee nañu lii di otom dafa daal di tàkk. Moom mi nga xamante ni am na lu toll ak 40 sélection ak juróom-ñeent ak équipe nationale bu Portugal. Fan yële weesu woon la daal di kon boog prolongé contrat am ak Liverpool mi nga xamante ne agsi na fa ci atum 2020, gannaaw ba mu jógee fi nga xamante ni moo di Wolverhampton. Ci diirub 5 at yi nga xamante ne jot na kaa football foofule ca équipe bi nga xam moo di Liverpool, lu tolloog 100 match ak 82 la daal di football, jot a dugal lu tolloog 65 but. Diogo Jota ànd ak équipe bi nga xamante ne moo di Liverpool gagné lii di Premier League ci atum 2024 2025, gagné FA Cup bi ak li nga xamante ne moo di League Cup ci atum 2022. Moom semaine bele weesu la daal di kon bokk takk jabar. Ca ba muy dëddu àdduna, moom mi di Diogo Jota am na ñetti doom.
Gis nga Barthélemy, nee nañ semaine bii rek la takk jabar. Mais àdduna ni mu gaawee ak mbiru Yàlla moo ñëw.
Waaw, mbiru Yàlla moom kenn xamul nu muy ñëwee.
Jërëjëf Barthélemy.
Jërëjëf Alaaji Njogu Jeen.
Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Alaaji Assane Gueye.
Métital ak paatu gi mu jur ci ndaw ca Rosso Sénégal ak la woon ca Cambérène, président Bassirou Diomaye Faye bi mu ñibbisee démb Sénégal, bokk na ci li mu njëkk a naqarlu. Mu ne fépp fu responsabilité yi féete ak ku mu wala ñu mu mën a doon, yoon dina jib. Observateur ne président Faye dóor na ca taabal ja ne lu ni ñaawee duñu ko bàyyi muy jàll te dafa war a dakk ci réew mi. Le Soleil ne njiitu réew mi ay enquête di gëstu la sàkkulu, ndax ay citoyens yu nu woolu dong wala jàpp ca police warta jur ay bakkan yu rot, ndax bakkan bu rot nag du lu néew. Laas ne président Diomaye Faye diggée na ay daan ci fitnaay police yi, ay daan yu exemplaire yu tax ku ko nasete sax di nga ko tegaat ci suuf. L'info ne président ay bopp yu wadd la bëgg ak it dëgg gi jib ci mbir ya woon ca Rosso Cambérène, ndax mu ne dee du lu ndaw. Ci yéenekaay bi président naan ca nataal yi ma gisal sama bopp am na ca yu xol munta dékku, ca du lu jaadu ndax police jàpp nit wala woolu ko dong. Takk der yi mu gis ne seen mission bu njëkk dafa war a doon aar sàmm askan wi, dalal leen. Président Faye di sàkku ci ministre intérieur ak directeur police nationale ay leeral ki gëstu ngir daan yu mat sëkk bu dee jalgati am na. Premier ministre Ousmane Sonko moom it ci yéenekaay yenn yi, Le Quotidien, ak kàddu yi premier ministre yi génne keroog, léeg-léeg mu ne premier ministre say wax, léeg-léeg mu ne citoyen bi wala président parti Pastef. Yéenekaay bi ne du saf ko bëgg bër ba ak njëgu bër bi, maanaam daal lépp nay avantage mu aaki moo ko. Ci yéenekaay bi waa APR ñoom jàpp ne Ousmane Sonko ci boppam dafa clochardisé institution yi, maanaam tumurankeel ko, ñàkkal ko fayda. Magistrat yi nag ñoo ëppale ca xas ya woon keroog, taxul seen mbootaay gi di Union des magistrats yëkkati ci kàddu. Tribune ne muuma la ñu def ci tuumay Ousmane Sonko yi. Ci misaal, Macky Sall dafa déggoo woon ak magistrat yenn yi ngir ma bañ a doon candidat. Am na ca ñu ca jot yi koppar, ay terrain ñi ñu digle na yokk tey ndomb, waaye ba sànq furaas daldi xiideen, dégguñu mbootaay gi wax ca. Kenn ci yooyu magistrat di juge Mamadou Yakham Keïta nekk ca pôle judiciaire financier ak député Amadou Ba bu Pastef, ñoom seeni xalaat wuute. Ci Sud Quotidien, lu ñeel règlement intérieur bu bees ba ci Assemblée nationale, ci article 56 bi wax ne léegi commission d'enquête parlementaire mën na déglu ab magistrat. Juge Keïta am ci njaaxle lool. Ci gàttal muy fàttali ne néewal doole justice de mooy néewal état ci boppam. Donte député Amadou Ba ma ngay dalal xel ma ci yéene kaay bi ci naan ko li tax a jóg yeesal yi du néewal doole justice. Sénégal nag war na noo gën a bàyyi xel sunu réew ci wàllum kaaraange, donte suba ak ngoon wax ju bari lañ fi dëkkee, politique xastante guddeeg bëccëg, li wolof naan ku bari wax doo gis la lay rey. Ci Observateur, général Mamadou Seck moom nekkoon fii jamono njiital l'armée bu Sénégal di ci def waxtaan ak dànkaafu, entretien alerte ndax terroristes yi ne sunuy frontière ak Mali. Ñëwaat na ci yéenekaay bi moom kilifa gi ci li waral Sénégal ba fii di ci génn, waaye mu ne bu nu naagu. Général Seck waxit xalaatam ci cong ga woon ca Diboli ca Mali, xalaatam it ci lañu war a dëppaleeg jamono sunuy renseignement, wax na it ci G5 Sahel ak yeneen. Ñu des ak Observateur ba tey ak rôle bi président Macky Sall di jouer daanaka ci àddina jamono yi, ne diplomate financier bu Afrique. Yéenekaay bu groupe Futurs Médias ne takk ndeeram moom président Macky Sall fu ne ci àddina, influence bi di gën a law ci ab ex chef d'État. Sénégal ñu ne mënoon naa gën a jariñoo ci boobu situation. La Tribune xëy ci mbiri journaliste bi di Bachir Fofana ci kanamu attekat bi, jaaraat na fa mu jaaroon ci ay waxam. Ab Teem nag délibéré bi ay bés bi di ñëw lay doon. Ci yéenekaay bi, Seydi Gassama, njiital Amnesty Sénégal, di sàkku ñu bako. Honorable député Farba Ngom moom laas xamal ñu ne ak yaram bu sutante jamono yi tax na mu ajandi ba jëmmi jamono ay visitam. Ñu jeexale sport bi ak xëccoog toogub président fédération football bu Sénégal. Enquête duppee ko xëccoog toogub Senghor Augustin. Yéenekaay bi xamal ñu ne juróomi candidat samp nañ seen ndënd, bokk na ci ñoom Madi Touré mi ko yàgg xëccoo ak Abdoulaye Fall mu discret bi ñu ne. Waaye ak dog-dog yi soutien yi nag, ku moywul ci gis-gisu enquête, carte yi mun na tëddee neneen. Yéenekaay bi teg ci ne lu mun a xew nag, bu nu fàtte ni ci ginnaaw ay nit yu xëccoob ndomb tànk, ëllëgu footballu Sénégal moo nekk en jeu.
Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Jërëjëf Alaaji Assane Gueye. Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ñu yegg si nag ci ponk bu mujj bi ci xibaar yi di gis-gis ak RFM. Doon naa leen ko junju, bavure policière yi moom la ñuy waxtaanee. Ñu ngi ci ligne beeg commandant Mansour Mboup. Commandant, nu ngi lay nuyu. Allo monsieur Mboup, nu ngi lay nuyu.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam Mboup, ñu ngi lay nuyu bu baax Mboup.
Barthélémy, naka def?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax. Yow policier à la retraite nga, bokk ci bureau national de l'union des policiers retraités, mooy policiers yi à la retraité. Sunu beneen intervenant bi Babacar Ba. Sëñ bi ba, nu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay, mon cher ami.
Jërëjëf Ba, yow yaay njiital Forum du justiciable. Laaj bu njëkk bi, commandant Mansour Mboup lañ koy jagleel. Commandant, li ñu gis ne gaa nag du guleet bavure policière yi ba ñu ci tudd ay nit yuy ñàkk seen bakkan, seeni waajur ak askan wi, seeni xarit jóg ne daal faw mu leer, donte sax yenn saay ñaare autopsie bi ñëw wax leneen. Waaye li ñuy gis mooy njaboot yi dañu jàpp ne daal ci fitna googu ñu fitnal seeni doom moo tax ñu ñàkk seen bakkan. D'abord, une première réaction ci loolu.
Waaw, ma première réaction, tout d'abord maa ngi nuyu le président de l'Union nationale des retraités de la police, di le commissaire divisionnaire de classe exceptionnelle à la retraite Cheikh Tidiane Kane ak ñi mu àndandool ñëpp ci biir bureau bi ak membre yëpp. Maa ngi leen di nuyu. Di leen ñaanal at bu bees bi, Yàlla na jik réew mi.
Amiin.
Bon, Barthélémy, li ma lay wax mooy la police doit toujours, dañuy defar def introspection. Chaque fois bu amee problème, dañ koy war a étudier, seet lu ko andi. Waaw, parce que police léegi bi vraiment war na neex a yor. Heureusement ñi ko yor ay professionnels lañu. Kenn ku ci nekk, du directeur général jusqu'au dernier policier, ku ci nekk da nga am une formation. Bu njëkk formation yi daan nekk un an, c'est une formation maintenant de 2 ans. Les niveaux de recrutement ont été un peu élevés. Yëkkati nañu ko. Tey ku daan jël certificat d'études, léegi BFM lañ lay jëlee. Ñu doon jëlee BFM, ñu leen di jëlee baccalauréat. Donc ku daan def un an de formation di def 2 ans. Mais dans la ci biir liggéeyu police, li koy yombal mooy l'encadrement, parce que toujours service commandé ki la commandé da laa gën a xam.
Waral la coow li, pourquoi yenn saay bavure yi ñu koy nemmeeku ci interpellation yi, yenn saay sax ba ci biir commissariat yi?
Biir commissariat yi, kooku responsabilité commandement d'un commissariat la, parce que la fa xew, on appelle les responsables, ñooñu ñooy répondre. Ñooñu soog a génn maintenant tey, génn seet ñi ko def, ñu def enquête bi. Tey li ñuy wax enquête police par police ou gendarmerie par gendarmerie mën na nekk, parce que tey gendarmerie bu dee enquête police, police di enquête gendarmerie, day dem ba andi inimitié entre les deux corps. Tey jii dañuy seet, tey ñu def comme l'inspection des services de sécurité, mu nekk tey une inspection hybride, nga xam ne y a tous les corps à l'intérieur. Su amee problème, ñoom ñu def enquête bi, ñu tudde ko la police des polices. Ñu tudde, mais tey kenn werantewul ni police ñi ko commandé ca kaw ba ci suuf, police rek lañ xam. Kenn ku ci nekk ci tàmbalee nga ci.
Kon daal da nga njort ne bu yooyu amee sax ñu confier enquête bi police, yenn saa yi mën na indi problème.
Non, loolu la nit ñi wax, mais inspection des services de sécurité mi ngi fi. Boo demee da nga fay fekk un sapeur pompier. Da nga fay fekk un policier. Bu njëkk dafa amoon ci biir sax, dafa amoon administration pénitentiaire, mais léegi dañoo dépendre ministère de la Justice. Mais mën nañoo andi une inspection hybride boo xam ni même day am un magistrat à l'intérieur, pourquoi pas, comme la Haute Cour de justice. Nga xam ni bu amee enquête, day nekk maintenant une inspection mixte, nga xam ni duñu ni kii dafay faral kee wala day xeex kii.
D'accord, maa ngi dellu si waat.
Ko mais nag ñu bàyyi di yóbbu deux policiers qui interviennent ou un policier qui intervient, kooku c'est pas professionnel.
Waaw, deux policiers bu ñu demee intervenir am problème, dañuy avertir seen hiérarchie. Ñu envoyer renfort. Loolu mooy gën a andi bavure yi, parce que bu ñu nekkee en état de faiblesse rek, dañuy daal di utiliser des moyens supérieurs. Te le respect de la technicité, le respect du citoyen, le respect de la légalité. Un délinquant ak nu mu mën a mel, il faut respecter les droits de l'homme. Booy utiliser technicité aussi, da nga koy utiliser graduellement. Kenn du def une violence gratuite.
D'accord, commandant, maa ngi dellu si waat ci yow léegi. Babacar Ba, c'est vrai que yéen yàgg ngeen di alerter, mais li xew barke Demba Ndiaye diggante Cambérène ak Rosso Sénégal, dégg nañu parents yi ñuy sàkku ne daal na yoon def liggéeyam, na mbir yi leer. Lu ngeen mën a comprendre la, yéen Forum du Justiciable?
Waaw, bon, xam nga kaaw bavure yi, boo xoolee tey les organisations de défense des droits de l'homme, c'est pas la première fois ñu siy wax. Donc c'est un problème récurrent. Moo tax démb dañuy apprécier le discours bi nga xam ni automatiquement le président de la République def na ko, di rappeler, et c'est important, les fondamentaux yi nga xam ni tey moom moo tënk, comment dirais-je, le maintien de en fait le maintien de l'ordre public, mais également fondamentaux yi nga xam ne tey moom moo lié ak ce qu'on appelle la dignité humaine. Parce que tey boo jëlee pratiquement toutes les conventions internationales, nga jël les instruments internationaux, lu ci mel ni la Déclaration universelle des droits de l'homme, le Pacte relatif aux droits civils et politiques, nga jël également la Charte africaine des droits de l'homme et des peuples, ba ci la Convention des Nations unies contre la torture, dañuy punir, di interdire lépp loo xam ne dafa laale à des traitements dégradants et inhumains. Donc loolu, je pense que État du Sénégal, les organisations de défense des droits de l'homme yàgg nañ ci liggéey. Yow yàgg nga dégg Amnesty mi nga xam ne sax moo ci gën a fës. Amnesty dañuy dem sax ba parfois dañuy accompagner ñi nga xam tey ñoom ñooy la famille des victimes. Donc c'est un problème qui revient souvent. Maintenant, démb, le président, il a donné des instructions que nañu dem rapidement vers l'ouverture d'une enquête pour que ñu mën a situer les responsabilités. Maintenant, ñun, ce qu'on attend mooy que l'enquête soit confiée à la gendarmerie, parce que tey munoo ñu indexer la police, nga bëgg a ubbi enquête, jël enquête bi jox ko la police. Donc pour des soucis de transparence et d'indépendance, mais également pour mettre à l'aise la police nationale, dama jàpp que ni enquête bi mën nañ ko jox gendarmerie, ñoom ñu def seen liggéey et que mu am suivi. Parce que li ñuy bañ mooy, ok, ubbi nañ enquête, ñu commencé dérouler ba ci yàgg, ñun dootuñu xam fan la mbiri toll. Donc pour ñu mën ci indi saafara, Barthélémy, je pense que il faudrait que ñu dem ci ay sanctions.
En tout cas, yu mel nii mos na fi am, ñu ubbi ci enquête, mais ñaare du mujj fenn.
Waaw, moo tax sànq sax ci nasaraan bi may waxtaan ak
Souleymane.
Monsieur Niang, Souleymane Niang, ñoo ngi doon am na benn idée sax bu mu émettre ne pourquoi pas tey, pour ces cas de figure là, ñuy dem vers une enquête, c'est-à-dire l'ouverture d'une commission parlementaire, pour que parfois mu nekk benn action sociale, que la population mën a jël mbir mi en charge. Parce que ñun déjà, en tant qu'organisation de défense des droits de l'homme, li ci ëpp du ñuy am benn suivi wala benn visibilité ci affaire yi, fan la mujj. Donc pour man, président li mu wax, on est d'accord, mais il faudrait que ñu mën ko matérialiser. Ni ñu koy matérialiser mooy ñu am enquête impartiale, une enquête indépendante menée par la gendarmerie, ñu ca càppaandaw ga ñoom ñu def seen communiqué ne li fi amoon lii ak lii ak lii bi mu amee, ñi ñoo ko def, teg nañ leen loxo. Maintenant aussi, ça c'est du côté de la police, waaye ñun également les citoyens, dama jàpp que ni aussi parfois war nañu am un comportement responsable vis-à-vis de nos forces de défense et de sécurité, parce que ñun également war nañu mën a dimbali la police su mënee ñëw def maintien de l'ordre, ñu def ñuy bañ di def acte yoo xam ne tey mën nañu toj, détruire les biens publics, barrer yoon bi. Donc loolu, forcément la police doit intervenir, mais aussi ñun nañu xoolaat suñu jëfin.
Maanaam daal yenn saa yi yenn refus d'obtempérer.
Waaw, ñun aussi ñu xam ni que les takk der yi, ñun ñoom ñun lañ fi nekkal. Ñun aussi dañ leen war a warmal, dañ leen war a jox cër, dañ leen war a respecter, faciliter leen ñoom seen mission. Waaye ñoom it ci seen kaw mission, ak lu mu metti metti metti, ak lu askan bi dëgër bopp dëgër bopp, lu ñu leen défier défier, ñoom nañu xalaat les conventions internationales, nañu xalaat les instruments internationaux yoo xam ni lépp luy torture dañ ko dàq. Récemment gis ngeen bi ñu bëggee def amnistie sur les cas de torture, le Conseil constitutionnel leen ne leen am na infraction yoo xam ni c'est des infractions imprescriptibles, lu ci mel ni ay torture, Ay traitements dégradants et inhumains yooyu, jusqu'à l'extinction du soleil kenn mënu ko baale. Donc sur ces cas de figure là, ñoom nañ xam ni que voilà, ñu jël seen matuwaay quoi.
Seen matuwaay, d'accord. Maa ngi dellu si waat ci yow léegi, Babacar. Commandant, c'est vrai que wax nga ne formation bi yokk nañ ko, mais teewul mbir maa ngi léegi, maa ngi fi, mbir maa ngi fi ba léegi. Yaakaar nga ne pexe dina ci am?
Waaw, pexe bi am mooy li may njëkk a souligner yow brièvement rek, Barthélémy, mooy une enquête de police n'est pas une fin en soi. L'enquête est toujours sous l'autorité du procureur de la République. Le procureur peut après saisir un juge d'instruction. Donc après l'enquête préliminaire, il y a le degré d'appréciation par le parquet. Après le parquet, il y a une autre enquête faite par le juge d'instruction.
Donc ça veut dire que enquête bi mun nañ ko confier police te mu leer.
Ma ne waaw, ba mu leer, parce que c'est le procureur qui apprécie. C'est pas les autorités de la police qui supervisent l'enquête. C'est le procureur qui supervise l'enquête. Et le procureur, après, il remet le dossier au juge d'instruction qui ouvre, on ouvre une information, ba pare ñu defaat yeneen enquêtes yoo xam ne ay magistrats ñoo koy def et même des gendarmes peuvent y participer. Ou même des militaires et des experts ak ñëpp mën a doon. Juge d'instruction bi, il a des pouvoirs très étendus. Donc le fait que police def enquête kii, c'est pas une sécurité d'impunité. Non, non. La police ne fait que l'enquête préliminaire. Et on dit que les procès-verbaux d'enquête préliminaire ne sont que des informations et des renseignements. C'est le procureur qui apprécie. Et quand il apprécie, il peut faire ouvrir une information. Et dans ce cas, le juge d'instruction est saisi. Donc, mënul am. Man, j'ai toujours vu des policiers fautifs qui ont été traduits en justice et sanctionnés par la hiérarchie. Waaw. Actuellement, toute la police est commandée par des policiers professionnels. Xam nañu li ñuy def, ils ont servi en bas jusqu'en haut. Et puis ñoom ñëpp, nous connaissons leur compétence et leur loyauté. Donc ñi fi am ñëpp sanctionné nañ leen. Ba barki dem, les six policiers ont été mis en mandat de dépôt. Te la xewoon guddi la, kenn yëgu ko woon.
D'accord, mais fi mu ne nii, malgré que yokk nañu durée formation bi, mbir maa ngi fi ba tey. Yaakaar nga ne lu mën a deñ la ak nan la ñuy def pour mu deñ?
Lu gaaw a mën a dañ la. Il faudrait un encadrement et un commandement très proche. Ni mu amee la sécurité de proximité, doon la amee toujours encore un commandement de proximité. Quand vous commandez des hommes, vous dafa am le commandement direct. Xam nga tey le directeur général tey day joxe ay instructions, mais le commandement direct, le commandement qui est en contact avec les hommes, ñoo war a def des causeries morales, di def un réarmement moral, di wax les policiers ce qu'ils peuvent faire, ce qu'ils doivent faire, ce qu'ils ne peuvent pas faire, ce qu'ils ne doivent pas faire. Wax nit ñi wax leen les droits des citoyens, wax leen les droits de l'homme, wax leen ni leen lii c'est prohibé, li leen ci mën a fekk, li leen ci mën a dal ak yëpp. Nous, c'est ça qu'on faisait. On appelait ça des causeries morales, faire un réarmement moral. Ah, il faut éviter de faire ceci, il faut éviter de faire cela, il faut éviter. Da nga daan gis sax yoo xam ne da lay
Maanaam daal li ñuy wax suñu jargon, police ci biir commissariat yi ñuy organiser genre thé débat seen biir.
Ah, mais ñun dañ daan ñëw dikk daal di tey il y a 2 heures de causerie morale. Donc ñu seet des problèmes yu am, comme problème yi am fan tollu nii. On amène ça tey au niveau de la compagnie. Moi, j'étais commandant de compagnie. Je rassemble ma compagnie, je dis: ah, il y a eu tel problème à Dakar, da nga ce problème là nii la demee, nii la demee, lii moo ko andi, lii moo ko andi, conséquences yi lii la, lii la, pour éviter ces genres de trucs, voilà ce qu'il faut faire. On fait 2 heures de temps. On informe et on forme tout le monde. En leur donnant vraiment
Matière yi ñuy soxla yëpp. Jërëjëf commandant Mansour Mboup, jërëjëf commandant Mansour Mboup. Babacar Ba, ma jeexal ak ci volet sensibilisation bi, surtout yéen droit de l'homme yi aussi, yaakaar ngeen ne war ngeen am ngeen ci part de responsabilité.
Bon, en fait, je veux dire, peut-être mun nañ gën a yokk sensibilisation bi, mais sensibilisation bi, ñun, je pense que juguñu fii. Xanaa kay xëy na gën a yokk sensibilisation bi. Mais gis nga Bart, man dama jàpp que ni amuñu problème mu sensibilisation, amuñu problème formation. Gis nga nos forces de défense et de sécurité là, c'est-à-dire bokk nañ ci corps yi nga xam ni formation bi ñuy am, formation bu mucc ayib la. Ce n'est pas pour rien tey boo jëlee li ci mel ni les Nations Unies, le plus souvent ñuy demander État du Sénégal nañ leen di envoyer ay policiers wala ay gendarmes ci yenn mission yi. Parce que tey suñu policiers ak suñu gendarmerie, ñoom suñu gendarmerie dañu leen former, c'est-à-dire ñi ci ëpp sax boo xoolee tey les officiers là, université la ñuy génnee. Da ngay dem au niveau de la gendarmerie, ñu ci bëri da ngay am bac plus 4. Donc c'est des gens bien instruits. Ñi nga xam ne tamit école lañ leen di former, ils ont les meilleurs professeurs, donc ils ont une très bonne formation. Maintenant xanaa gën leen conscientiser ci actes yi nga xam ni peut-être léegi mënatul am, parce que xam nga bu njëkk ba tu peux faire des bavures mu jàll. Maintenant léegi avec l'avènement des réseaux sociaux là, c'est-à-dire ku ci def bavure, à la minute qui suit dafay viral ci réseaux sociaux yi, donc dañ lay indexé. Amatul impunité, mënatu fi am. Donc ñoom également bu ñu nangu ëllëg ci biir ngay dem def maintien de l'ordre, def leneen loo xam ni après dañ lay ubbi enquête, mettre la garde à vue, def la mandat de dépôt, bu laajee ay sanctions, bu dee liñ lay tuumal yaa ko def, ñu tëj la ci kaso bi. Après tu perds. Tu perds. Donc je pense que ñoom, la police nationale en général, les forces de défense et de sécurité, nañu xoolaat seen taxawaay ci askan bi. Te xam ni policiers yi ci kër yi la ñuy jógee, ce sont nos frères, ñu ak ñoom ñoo bokk ndey ak baay. Donc bu ñuy def seen liggéey, nañ ko def ci anam boo xam ne dafay respecter la dignité humaine.
D'accord, merci beaucoup Babacar Ba, président du Forum du justiciable. Gërëm it commandant Mansour Mboup, policier à la retraite, bokk ci bureau national de l'Union des policiers yi à la retraite fii ci Sénégal. Ñu ngi leen di gërëm bu baax. Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Yéen itam ñu ngi leen di gërëm ci teewlu bi, ci ànd beek ñun. Ci kàddu gi Barthélémy Ngom la woon, Kaderlo Abdoul Khadre ci machine bi. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.